Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di jaajëfalaat ku tedd ki Seexul Xadim, waaye ñaan Yàlla mu yàggal Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke lool te wéral aw yaramam. Di ñaan yi tamit Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam, moom mi bind téere bii nga xam ni moom la ñuy bëgg a waxtaane, mu tudde ko Mujjug Jamono. Mu bind ko it ngir rek laabiire ci jullit ñépp ak di leen fàttali. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Taalibe bii koy nettali tamit ñu ngi koy defee ci ndigalam. Kon téere boobu moom la ñu fas yéene nettali, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci bokk daje ak ngërëmal sëriñ bi. Mu tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Awnaka yaa muhinu bika nastahin. Fii nu toll, ku ne xam na ni ñi ngi ci mujj jamono, dara baaxatu daanaka. Loo gis seytaane moo ko jiite, looy wax mu dugg ca, looy def mu dugg ca, kenn xamul nan ngay def. Ñépp a ngi wër di laaj loo xam ne kenn mënu koo saafara, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo wax ni jamono ju dikkati moo yées ja ko jiitu. Sahihul Buxaari yu. Léegi ñépp ñoo tawat, ñun ñii di wax ak a jéem a jubal ñoo gën a tawat ñépp. Foo dem la nga fay fekk mooy li nekk fépp. Kenn nekkatul di waxtaane lenn lu dul lu yokk koom-koomu àdduna. Maa uridu minhum min risqin. Xel yi muuru na, xol yi fatt na, li ñuy gis, li ñuy dégg, li ñuy wax, lenn dëppootu ci ak bëggug sunu boroom. Xalaas, ku xëy bala ngaa gont def ci bàkkaar lu xëjul ci ay kayit. Ñépp maase naan sunu boroom bari na yërmande, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa mucc na. Naka pexe? Kenn mënta wax ni dañoo war a dellu mel noone saxaaba ya meloon radiyallahu taala anhum, wala ñu mel noone ña topp Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu meloon. Ci sama xalaatu bopp, day mel ni kenn wërta wax loolu, kenn wërta nekk itam di lim ak a topp yàqu-yàqu jamono ji, ndax day yokk bis bu set. Noonu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxee. Li ma yaakaar ne noonu moo ciy musle mooy ñu dellu ca loolee yonente bi waxoon ca mujjug jamono sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ak la Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaara lahu waxoon ci mujjug jamono. Lan la yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon? Dani woon bu ngeen te yeggee, da ngeen di toog fi benn barab di roy ñenn ña nga xam ni ñoo nekk ca la la wóor ni aw yoon la, te bu boobaa danañu néew lool ba ñu mën leen a wàññi ci ay baaraam. Li waral toog du mën a ñàkk ci mujjug jamono mooy foo xool gis loo wërta gis, foo dem fekk fa loo fa wërta fekk. Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaar lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ni li ciy musle danaa leen ko wax yéen ñii fi ne: ragal Yàlla te jaamu ko, nangoo liggéey te ñemeeg wéet, néewug bëgg te barik muñ. Siiw na. Kon mel na ni li ñu war mooy, kon mel na ni li ñu war a def mooy xool yi mooy lan ak nan lañu ciy dunde. Ragal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mooy bàyyi li muy tere. Li muy tere nag bari na lool, bokk na ci fen ak jëw ak déglu ko ak rambaaj ak fo Ak caaxaan ak bàyyi julli ak topp nit ci lu dul ak bëggam ak bañ a jàng ba xam ay ndigalam. Jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mooy topp li muy digle sa kem kàttan. Bokk na ci li muy digle julli ak jàpp ak bañ a nax kenn ak farlu ci jàng Alxuraan ak zikar. Te mel na ni amul sikar su gën a màgg fa moom xasida yi xaritam ba Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaara lahu. Liggéey bi ci gën fii nu toll mooy jàngale Alxuraan ñu lay fay, ndax li ëpp ci liggéey yi léegi da ngay gis ni ay àq yu bari da ciy aju boo ko sellalul, te néew na ku koy sellal. Nañuy def lu ñu man ci jàngale Alxuraan ak xam-xam. Ku ko mënul itam, liggéey boo mën a nekk nga koy sellal, tey moytu àq. Koo ameel àq danga ko ko fay ëllëg. Wéet li tax mu am solo, day néewal say bàkkaar. Kuy jaxasoo faaw mu jëw wala mu déglu ko, wala mu wax lu rëy loo xam ne waru koo wax wala mu déglu ko. Ku ko man, boo amul benn soxla del toog, dana tax nga man lu bari ci jaamu Yàlla yi. Ku dul toog du mën a sottal lu bari ci jaamu Yàlla yi. Te loolu képp moo tax sunu Borom bind ñu. Néewug bëgg nag mooy li jafe lool ci jamono ji te baax lool. Fi mu ne yéefar yi mbooleem lu ñuy defar di ko yàqe diine, dañu koy rafetal ba ko gis bëgg ko lool. Ñu lay wan ni am lu mel nii mooy daraja yi àdduna. Bu fekkee néewal nga sëg bëgg moom, day mel ni yàqal la dana xaw a jafe, waaye boo baree ak bëgg, yàqal la yomb lool. Barik muñ nag mooy lépp, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na muñ mooy benn xaajib diine. Mboolem yi ñu lay digal, boo dul nangoo muñ, da ngay gis ni doo ko man. Nañuy bàyyi xel àdduna du ab yemukaay, ab jaaruwaay la. Nekkul itam fu lépp di leere, déedéet. Ëllëg la lépp di leer di lijjantiku. Man nag loolu mooy li ma xam ci mujjug jamono, du leneen. Yàlla nañu suñu Borom dimbali ci jamono ji ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu Allah maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu mooy téere bi nga xam ni moom la ñu bëggoon a fàttalente ak mbokki jullit yépp. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim mi ko bind, Yàlla nag fi Yàlla yàggal te wéral aw yaramam. Ñoo ngi ñaan bokk ci daje ak ngërëmal sëriñ bi, Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina